Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Yoo yëngul.
Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Tey nag ñu seet si ndaanaan champion muy Aliou Seydi Junior, mu doon jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy Zoss. Ginnaaw bi Zoss gëjee ci làmb ji, Yàlla ànd ak ki nga xamante ne mooy Aliou Seydi, di ko wax félicitation, di encourager Zoss. Ni ma ko faral di waxee rek, ku bëreewul doo daanu, ku bëre mooy daanu. Démb nag Yàlla Aliou Seydi la àndal. Mbër, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la wax félicitation.
Waaw Pël, maa lay fay. Gannaaw baatoon si billaahi mina seytaani rajim, dañuy sant Yàlla, julli si Yonent bi rek, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kaburo borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu yàgg fi lool te wér. Di ñaan sëñ Mountakha Mbacke mu yàgg fi lool te wér. Di ñaan kilifa diine yëpp ñu yàgg fi lool te wér ci barke Seydina Mohamed. Di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi supporté Alioune Seye numéro 2 rek, di ko bëggee. Maa ngi lay jaajëfal, di la ñaanal jàmm, sutura, tawféex, Yàlla na ko suñu borom defal. Di ziar waa écurie Waalo yëpp, rawatina waa Géejawaay yëpp, di la ñaanal jàmm, sutura, tawféex. Di nuyu waa diaspora bi, di ci jiital alam ndaa Baye Góor Kasi, xam nga Cheikh bu Waalo France, Ahmed Sow France, Jo yaa bu xees, xam nga ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal, waaw.
Seydi bëgg Maam Fallou. Ma ne Seydi bëgg Maam Fallou.
Waaw, Seydi mu Maam Fallou ngi nii toog, waaw.
Nga ne sama émission bi nu mu tudd?
Ah.
Sama émission bi nga ne nu mu tudd?
Sa émission bi nu mu tudd?
Yaa ko wax léegi, nga ne nu mu tudd? Pël la.
Pël, arrêté waay. Pël Fontaine borom Baol TV.
Waaw, maa ngi nii.
Du ay foo, du ay caaxaan.
Balaa ñuy ñëw sa combat ak Zoss, ñu fàttali gars yi carrière Aliou Seye 2.
Waaw Pël, lu compliqué nag, parce que carrière Alioune Seye 2 mu ngi noonu rek. Bëri naa presque xaw ma 20 combats, xaw ma 21, xaw ma bëri na daal li ma bëri.
Xam nga li nga bëri nag.
Barki sëñ Fallou, xaw ma ko. Wallaahi lazim, ñi ma jege nii sax ñoo gën a maîtriser.
Mais boo ko xaymaa yegg na ci.
Boo ko xaymaa daal yegg na ci ay 20.
Ay 20.
20 combats, waaw.
Ñaata victoire?
War naa am ay 14 victoire, xaw ma 15 daal.
14 wala 15.
Waaw.
Défaite?
Défaite am naa ay 4 défaites de, waaw, 4 défaites, 4 défaites.
Ay 4 défaites.
Waaw.
Maanaam ci durant combat bi, combat yi, carrière bi yëpp, bëri nga ci combat boo xamante ne dalaa jëlee kaw ba tey boo ko xalaatee da ngay ne combat bi naka laa def ba génn si. Ci ban combat nga a daj coono mu neex la lool ba tey ji combat boobu day des sa bopp bi?
Combat bu ma gën a daj coono mu neex ma lool. Waaw, combat bi daal bi ma gën a neex sama carrière daal mooy sama premier grand combat bi nga xamante ni Baye Cheikh moo ma jiitu woon ci làmb. Xam nga mu nekk sama premier grand combat nga xam ne ci laa waroon boobu topp naa di bëri premier combat yeeg quatrième combat yi ba tas. Chaque jour ñu may dikk grand combat, di ma dikk grand combat ba ñu jox ma ko grand combat. Mu tamit mu mënoon xeex lool, mën a bëre, jiitu ma ci làmb lu bëri. Ñu ne lu tax ma jël combat boobu, risque la, risque la, risque la. Yàlla dogal ma ñëw bëre, dóor ko mu daanu. Xam nga mu ma am ndam. Loolu daal combat boobu daal laa xam ne moom bokk na ci combat bu ma gën a naqari, bu ma gën a neex sama voilà bu grand combat pour génn ci combat yi ndaw yi.
Ndax ni nga bëggee woon bëre grand D'accord, les grands combats ak spécial, lan mooy différence bi?
Waaw, grand combat ak spécial. Grand combat moom, xam nga, sans départ ci grand combat bi ak spécial bi rek, ndax yenn saa yi gis spécial boo xam ne moom moo war a nekk grand combat, yenn saa yi gis grand combat boo xamante ni xam nga moo war a nekk spécial, mais sans départ ci gars yi ni ñu koy taxawalee ak affaire yooyu noonu. Mais léegi yëpp combat yëpp ay grand combat la. Soo bëggee dégg dëgg, ndax léegi da ngay gis ay grand combat yoo xam ne ay mbëri ndaw lañ, li ñuy fees sax mag ñi duñ ko feesal. Waaw, kon léegi ñëpp ay grand combat lañ.
Ñaata kaaw nga am ci làmb ji?
Man amagum naa ay ñaari kaaw xaw ma ñett.
Ñetti kaaw.
Waaw.
Kan ak kan nga kaaw?
Baye Cheikh ak kii, Baye Cheikh ak Issa Pouye ak bu dem.
Ak bu dem bi.
Waaw.
Mooy yàgg Zoss.
Waaw.
Sa combat ak Issa Pouye tey mu yàggoon ci làmb, gëj a bëre, nga ñëw jël ko.
Yow it amoon na fi jamono ci ginnaaw gëjoon nga bëre. Da gaa yëpp naan Aliou Seye 2 dafa war a bëre, dafa war a bëre. Nga ñëw yaa ñàkk jëriñu mu yàqu. Nga ñëw jël Issa Pouye. Te mun nañ xam lan moo taxoon nga jël Issa Pouye?
Waaw, li tax ma jëlee Issa Pouye làmb la. Moom mooy Issa Pouye def na ay preuve am ci làmb, wax dëgg Yàlla, donte li mu gëj a bëre gëj a bëre, daan na fi ay ndaanaan, ay ndaanaan daan nañ ko fi. Loolu xam nga, te wax dëgg Yàlla man ñi ma doon jël presque moom moo leen ëpp cote. Ba pare en plus may toog ay deux années balance du ma bëre, di toog ay benn année balance du ma bëre. Sama morom yi nanguñ ma jël, ñoo war a bëreel duñu bëre ak man. Kon xam nga mieux vaut que ma jël Issa Pouye, xam nga, jéem a relancer wu waat. Loo taxoon ma jël ko, waaw.
Mais bi nga koy jël ñëpp ne woon yaa ko mun du combat. Dafa am foo tegoon sa bët wala daa am foo bëggoon a yegg wala fa mu bunt boobu gën a ubbi ba tax nga jël ko?
Waaw, non, du question ne ay yaa ko mën ak yooyu noonu sax, ndax Issa Pouye champion la. Wax dëgg Yàlla bëggoon a marqué waat retour am, xam nga. Man ma nekkoon sama, xam nga, samay entraînement, donte moom lu mu gëj a bëre gëj a bëre, xëy na mu ngi doon entraîné. Li tax ñu indiwaat ko tey, amoon na yaakaar ne mënoon na ñëwaat. Mais ci sport laa ko tegoon rek. Bëree Yàlla may ma ci ndam, loolu dama ciy sant Yàlla rek. Waaw, mais du question de xeeb ko wala bëgg a génn wala Waaw.
Maanaam retour am la bëggoon marqué. Ak yow nga ne ko da ngay xaar.
Waaw, dafa doon tàllal. Waaw.
Da doon tàllal ba fan?
Ba caaka njaay.
Nga pare foofu ñu lay xaaraat feneen. Zoss it gëj a bëre, nekk mu ngi ci yeneen business. Ñu xëy ñu ne Aliou Seye 2 Zoss. Zoss tamit lan moo tax nga jël ko diiran bi mu gëjee bëre? Lan moo tax nga bëgg tamit di jël ñoo xam ne dañoo gëj a bëre?
Non, bugguma ko jël. Bugguma bu du man maa koy bëgg. Mooy li ma la wax, man dama ne ci làmb di liggéey, yaakaar làmb kese. Ñi ma war a bëreel man nangu ne du ñu bëreek man. Te wax dëgg Yàlla ñoom même bu dee benn fan def nañ ko, xam nga, def nañ ko ay seen preuve ci biir làmb ji. Te mënoo tudd mbër bàyyi Zoss bàyyi Issa Pouye, ndax ndaanaan ñi fiy coow yëpp bëri nañu ak ñoom. Tey ñoom bëreek ñoom, xam nga, maanaam am na lu mu lay yokkal, am na lu mu lay yokkal.
Am na lu mu lay apporter.
Ba pare te c'est pas la première fois nit bëre mbër bu ndaw di bëre mbër mu mag. Kii Tyson bëri na fekk ay Mor Fadam, ay xam nga, ay ñeneen ak ñeneen, ay paa yoo ay mag ñoo xamante ni ñoom moom moo leen gën a nekk xale. Tafa Gueye bëri na fekk Balla Gaye, bëri fekk Lac de Guiers. Xam nga, ay ñeneen ak ñeneen, loolu moom ci làmb la ñu bokk. Ci lañ ko fekk, ci lañ koy bàyyi. Mbër mu ndaw day bëre mbër mu mag, mbër mu mag day bëre mbër mu ndaw.
Mayante loxo la daal.
Waaw, mayante loxo la, Waaw.
liggéey ba dabante la. D'accord, léegi su ma déggee sa biir wax, nee nga ñi nga waroon bëreel nangu ñoo bëre ak yow, ñi nga war a bëreel. Léegi soo may wax yow ñi nga war a bëreel ñan la? Aliou Seye 2 ñan la war a bëreel mu jàpp ne bëgguñoo bëri ak moom, wala dañ ko ragal, wala dafa am ñeneen ñoo xamante ne ñoom ñooñu lañ teg seen bët xëñ na?
Waaw, man moom mooy li may wax rek, xam nga man làmb moom moo tax a jóg te làmb laay def. Du ma fi nekk naan ay diw ak nangam nangam. Ñoom ñi ma war a bëri xam nañ seen bopp. Promoteur dañ leen dem seeti naan leen yéen ak Alioune Seye, ñu naan fii la xari jaar ak bëy ak mbote yi. Man nag nekkuma ci loolu. Man làmb laay def. Képp ku ma làmb boole moo raisonnable. Wallaay laaj chaque jour dama koy wax, man maa gën a neexu utal adversaire ci làmb ji, ndax man du ma fi nekk di chercher suba ak ngoon.
Doo taam.
Waaw, man moom boo gisee sama combat yi yu bëri yi may gis nga yi may combat yi may jël, dama koy jël suñu supporter yi mere ma, waroon jël combat, waroon jël combat bi. Mais man mi koy jël, man maa xam li tax ma koy jël, ndax su ma toogee fii naan di tànn wala naan du ma ko jël, xam nga temps bi day dem, xam nga.
Te duñ la jox li nga bëgg.
Waaw, te at boo toog bëri woo rek, ñi nga doon bañ dañuy mujj di bëri di daan romb la, yow yaay mujj sax di toppaat seen ginnaaw. Kon nag boo ci nekkee da nga ciy nekk rek ba lu la Yàlla may nga xam ne noonu la.
Te loolu du la gën a.
Waaw, loolu du ma gënal, waaw.
Léegi ñu ñëw ci sa préparation yaax Zoss. Noo ko doon waajalee? Da nga koo jëloon ni que bés bu ndaw la, moom gëj na bëre, wala da nga koo jëloon ni que comme lamb yi nga xamante ne ñoo fi jotoon jaar, comme yooyu la war a sax mu raw leen?
Non, man moom su ma jëlee làmb moom damay mel ni Bombardier laay bëre. Wax dëgg Yàlla, combat bi cofuma ko benn yoon, jàpp ma ne ay mag laay bëreel wala ku gëj a bëre. Dama jàpp ne sama morom wala koo xam ne man maa ko mag sax laa doon bëree. Ndax làmb dafa tëradi, làmb boo cof wala boo xeb rek, xam nga sport moom naagu bokku ci, xeeb bokku ci. Ndax làmb jooy xeeb rek boobu, xam nga, mën nga ci am mbetteel. Ba te loolu dafa ma dali samay combat, dalal ci samay combat.
Làmb joo xeeb lakk sa daay.
Waaw, mu ngi noonu. Moo tax làmb Waaw, mu lakk sa daay.
Mu lakk sa daay.
Moo tax làmb xeeb bokku ci. Xam nga, ñu préparé ko comme ni ñu doon préparé yenn combat wala bu ko raw sax. Ndax moom su ma amee combat, su ma amul combat laa yemal, damay entraîner. Rawatina su ma amee combat, damay entraîner ànd ak samay coach waa écurie Waalo, xam nga.
Ñoom Ron.
Waaw, Ron, Zil Ba, Zil Diène, xam nga. Ñooñu laa àndal di liggéey ak écurie Waalo bi yëpp rek. Wax dëgg Yàlla, ñu may dajal ay coono yu méttee métti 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 métti. Waaw, noonu laa waajalee combat bi.
Léegi ñu ñëw ci biir combat bi nag, sa diggante ak Zoss, ngeen signature waajal Kii def vidéo wax, kii def vidéo, léegi ñëw ba ci jour si cappaandaw bi, arbitre génn seen diggante. Léegi bi arbitre sifflé, Aliou Seye lan la bëri ak Zoss? Bi arbitre sifflé, lan nga bëri ak Zoss?
Waaw, li ma bëree ak Zoss moom, xam nga.
Bi arbitre wàccee loxo, waaw.
Waaw, xam nga làmb moom léegi moom, xam nga làmb ju nekk nuñ koy bëree moom. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy ñaanal suñu Borom defal ko tawfiq ak taysiir.
Amiin.
Wax dëgg Yàlla moom, su ma buri rek man du ma am xaalis. Maa ngi koy ñaanal blessure boobu noonu, suñu Borom defal ko ci tawfiq, di ko masawu bu baax a baax a baax a baax. Làmb ji damaa ñëw, ñëpp yaakaaroon ne xam nga comme mag ak xale bu ñuy bëree rek, xale bi moo war a def lépp. Xam nga ma ñëw rek, sama écurie conseil ma ne ma nii ak nii ak nii, loolu rek laa bëre. Waaw, ma ñëw dal, mu ñëw dox sama kaw, xam nga ñu bali xew-xew.
Ba mu doxee sa kaw, nan la doxee sa kaw?
Waaw, dafa léewtoo wàcc, teg pas ut si ma, ma teg pas en arrière, mu tegaat pas ut si ma, ma tegaat pas en arrière, ma mëpp mëpp, mu freiné, ma bàyyi gauche mu ñëw, mu bàyyi gauche mu ñëw nag. Bi mu ñëwee nag, ma ci laa ko bloqué, dóor ko ñaari uppercut. Ñaari uppercut yooyu nag ñoo dal. Waaw.
Léegi bloqué bi nga ko bloqué moo simi loxo bi? Ndax dégg naa nee nañ loxo bee sumeeku, ñu ne uppercut bi.
Ah, xëy na est-ce que du nu mu doon songee moo baax wala affaire noonu.
moo tax R4 bi ah.
Non, uppercut yi moom ci kanam gi la dal moom. Waaw, uppercut yi moom ci kanam gi la dal moom. Waaw, képp ku naan dalul moom, daa fekk ne coup bi moo la dalul rek, waaye man mi dóor moom ba sentir ne man coup bi dal na.
Ah, day am ni ne dalul.
Waaw, non, am na ñoo xam ne, xam nga comme image bi mu gaawee noonu. Danaan am na ñoo xam ne est-ce que coup bi sax dal na.
Ah, mais yow xam nga ne dal na.
Man xam naa ne coup bi dal na. Waaw, xam naa ne Non, jëluma benn coup moom.
Yow jëloo benn coup Zoss? Léegi bi mu ne mënatul bëre.
Waaw, bi mu ne mënatul bëri moom, xam nga ndam moom noo ko amee baax na. Ndam moom soo ñëwee bañ ne boo ñëwee ba ci géew gi sax ñu ne sa adversaire ñëwul, dañ koo disqualifier sax, buñ la yëkkatee sa loxo ndam la.
Sa xol bi day seet.
Waaw, non, ndam moom noo ko amee baax na. Loolu la Yàlla nam, dañ ciy sant Yàlla te xam ne mënoon nañoo bëree daan, mënoon nañoo bëree ñu comme ñu daan ñu. Loolu moom xam nga méttiwul. Moo tax dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
D'accord, léegi nag ginnaaw bi combat bi jeexee, mu nangul la, nga nangul ko, wax nga ko say biir wax, nee nga moo la may, bu la nanguwutoon doo am xaalis. May na la xaalis, may nga ko xaalis. Léegi lan nga koy wax?
Waaw, li ma koy wax moom mooy, xam nga, jantal grand no problème, day neexal làmb, dafa bokk ci làmb. Comme retour boobu noonu mu jëloon initiative ne day def retour, bu mu ci découragé, bu mu ci bàyyi. Wax dëgg Yàlla am na ñeneen ñu mu war a mën a bëreel ndax moom champion la.
Làmbang ci kanam.
Waaw, làmbam mi ci kanamam. Wax dëgg Yàlla di ko masuwaat baax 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 baax. Waaw, ndax bëggoon naa bëreek moom te du ma te wax dëgg Yàlla du ma ko gaañ. Mais nag li ngay bëgg ak li am moom, Yàlla moom moo ko xam.
Dëgg la.
Xëy na loolu la Yàlla nam. Maa ngi koy masuwaat baax a baax a baax daal.
Macha Allah. Léegi nag Aliou Seye 2 fan la jëm?
Waaw, man ci làmb laa jëm rek.
Waaw, fan nga teg say tànk, lu làmb wax?
Ci làmb ci kanam rek. Fu mu ne nii kay fas yéene wu ma reculer benn page yi ginnaaw.
Waaw, làmb lu mu wax? Am na lu
làmb li mu wax moom mooy ñi ma xamante ni ñu raisonnable na ñu bëre seet sama staff, sama ménagère Abdoulahad Ndiaye, lu mu wax rek man pare naa. Ndax Waaw, du ma tudd.
Waaw, léegi comme que yow doo tudd tur. Yéen léegi ñan la war a bëreel? Supporter ah Seye 2 kan ñan la war a bëreel, wax leen.
Non, ñii sax xamuñu ku ñu war a bëreel.
Ñan la war a bëreel instant bi? Papa Sow, Siteu. À part Papa Sow, Siteu, Yékini Junior ma ca États-Unis, ma ca America, est-ce que dina ñëw? Ah, da ngay dimbale Yékini Junior. Yékini, boo ma déggee du samay wax, dégg nga, waxu booy bee toog la, booy Aliou Seye 2 bi. Nee nañ Yékini Junior wala Siteu wala Papa Sow, loolu la ñu wax ne seen vainqueur bi moom lañ bëgg ñu bëre. Ah, léegi bu dul ñooñu nag, Aliou Seye nooy def? Dootoo dellu ginnaaw, doo mayeti booy benn chance?
Xanaa kii daa baax di wax ay adversaire rek, mais Yàlla xam na ne man moom maa ngi ci làmb. Néew ma ne diw la, néew ma ne kii la, néew ma ne kaa la. Képp ku ma làmb booleel ci kàttan, man xam naa ñi ma war a bëri, ñi ma war a bëri, ñoom xam nañ seen bopp. Képp ku ma làmb booleel dinaa bëri ak yow, ndax di nga bëgg bëri ak nit te fekk nu bëgg bëri ak yow. Kon boo fi nekkee naan ay diw laay bëri, yooyu da ngay indi sa bopp coono rek.
Mais teggi wante bi nag.
Ah non, teggi wante bi moo dul yoon. Man boo xoolee man su ma bëree mu neex, dama koy far di wax, su ma bëree mu neex, su ma tuusee mu neex.
Waaw.
Xam nga damay indi support, damay, waaw, su ma waxee mu neex, damay mobiliser. Di toog ay 2 années blanches du ma bëree. Xam nga loolu tamit ci question de Xam nga, di tànn kuñ ne Alioune Seye nga ne non, c'est-à-dire fii la xarit.
Mais tamit est-ce que promoteur yi amuñ ci wàll? Ndax buñ ñëwee fekk comme tey ñaar ñu war a bëre, ñu teggi leen, jël ki nga xamante ne ak yow waruñoo bëre, ñu tëgg leen.
Non, non, promoteur yi du loolu. Xam nga lu tax ma ne teggi day am? Man dañ may ñëw di ma wax adversaire ne ma yaag diw, mais dañuy dem finalisement, xam nga, adversaire boobu noonu dinaan la du ma bëre ak yow, wala mu ne jox leen ma diw. Te du ko teg fenn, waaw, te du ko teg fenn.
Bu la jëlee te mu xool ay mbokkam.
Mais loolu moo ci amul nag, ñu war a bëri, ñu war a bëri, ñu bëri rek. Fii moom sa waay ay xooli maaraaw ak yooyu yëpp ay deuxième la.
Mais des fois nga gis mbër bu téye avance 2 jours dem xooli ay maara delloo avance bi.
Xam nga tey xam lu tax ma wax la loolu? Làmb di nga ko moom ba ci digg géew ga. Làmb ji wëlbatiku. Kon ay xooli maaraa ñu ne la baax naag ay bon na yooyu yëpp, xam nga. Yooyu ay deuxième la.
Maanaam ragal yëpp Yàlla.
Maanaam da nga ci dugg ba pare nekk ci. Waaw, da nga ci dugg ba pare nekk ci.
Lu la Yàlla may nga jël.
Lu la Yàlla may nga jël.
Ayca, mu ngi noonu, maa ngi lay jaajëfal, di la kontaanee, kon di la bàyyi ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV, nga sant ku la neex, gërëm ku la saf.
Ndeysaan, gannaaw ba ma santaatee Yàlla, julli si yonent bi rek. Waaw Paul, maa ngi rafetlu wax dëgg Yàlla si sa teew bi, di nuyu sa caméraman bi, wax dëgg Yàlla nice. Waaw, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex yéen waa Baol TV. Di ziar képp koo xam ne yaa ngi safoo Alioune Seye numéro 2 rek, maa ngi la joxaat sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm, sutura, tawféex. Di ziar waa Unité 4, waa Unité 4 maa leen di ziar bu baax a baax a baax a baax a baax.
Unité 4 parcelle wala fan?
Parcelle. Unité 4.
Dëgg la. Yaa dugg ba ko ñu sos di ruube.
Non, si du question du ruube sax, ndax sama kër papa mu ngi foofu noonu. Xam nga koñ ba ñoo am ak ñoom jàmm.
Moom tamit dégg naa fii am na fi ay supporters.
Waaw, mi ngi noonu foo léegi.
Ankay dégg naa ko de.
Foo mbër fu mu nekk rek, beneen wàll ga rek am na fa supporter. Mais man am naa droit nuyu samay supporter. Waa Unité 4 yëpp, di ci jiital Massamba Kokki borom café gi, wax dëgg Yàlla, xam nga bàyyi laay.
Waaw, bul indi borom café gi problème.
Non, borom café gi mënu am problème, ndax ragal piir day xañ a wërsëg, ndax ñooñu su ma demee foofu noonu day mel ni fa laa dëkk.
Ndeysaan.
Lu ñu xewle ñoom dama ciy teew, kon ñoom su ma xewlee buñ ci teewul, xam nga kon day am nu mu demee.
Luñ xewle yaa cay jiitu.
Dañ ci jiitu.
Wala loo xewle ñoo cay jiitu.
Waaw, xam nga. Di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax sama kër papa bi nekk foofu, ñoom Cheikh Sarr, ñoom Abdou, xam nga, Kabila booy foofu, ñoom Ngañ, presque ñoom, xam nga, victoire bi, xam nga, ñoom ñooy boom, ñoom Itilaire, xam nga, ñoom Ngañ ma déggeen, ñoom Ibu, xam nga, ñoom Seka.
Ngañ ma déggeen.
Ñoom Ahmed, waaw, xam nga, mafia bi nekk foofu, ñoom Joojo, xam nga, gars yi yëpp rek, ñoom Caa, xam nga, ñoom toj so bleet, waaw, sama doom yaay, sama lonko, xam nga, maa leen di jaajëfalaat bu baax a baax, di ziar Modou Ndaan Awa Balla, waaw, di ko bége bu baax a baax, Modou Play, ah, Ahmed Ndiaye, waaw, di jaale sama benn rakk boo xamante ni wax dëgg Yàlla dafa sësoon ci man, muy Papa Ndiaye Bassine. Maa ngi koy ñaan suñu borom yi nga xam ne moo am yërmandeeg jéggal, mu jéggal ko. Di ziar sëñ am sa Mbàkke bu baax a baax a baax a baax, moom sëñ Sibéeru, di ziar sëñ Lamp Fall Tilala, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiq ak taysiir. Di ziar ñëpp, di ziar suñu waa dëkk, waa Jonwaar, waa Ñoojoor.
Yow lu la boole Jonwaar?
Lii loolu séeréer ci ndey, séeréer ci baay, nga naan amul loo boole Jonwaar.
Ah, d'accord.
Ah, demal nga toog. Di ziar waa Nangaan, waa Jinda, waa famille.
Pour man waa Waalo.
waa Ñoojoor, waa di ziar tamit waa Waalo. Waa Waalo, ndax man dama am parti Waalo, ndax Waaw, dama am parti ci Waalo, ndax sama turandoo Alioune Seye mu mag Waalo Waalo la.
am parti Ñoojoor.
Di ziar famille bi yëpp, di ci jiital Yaata Sëy, Yaata Sëy sama doom, sama xarit, ñoom góor a sëy, xam nga, ñëpp famille sëyeen yëpp, waa Waalo yëpp, maa ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, sutura, tawféex. Di bëggee ñëpp daal, lim dafa metti. Sëy de famille bi maa leen di bëggee, di ci jiital Maguette Mbaye, xam nga, bàyyi góor ñi faal, waaw, maa leen di bëggee daal, kontaan naa daal, bëgg naa, waaw, maa ngi bëggee ñëpp. Di ziar mbokk internet yi.
Nee nañ nga sant kee ci rido bi.
Non, Jibi Séeréer kii moom mooy loolu. Jibi Séeréer moom, xam nga, waa baax may kii rek, mais ñu ngi gërëm ñëpp, di ziar tamit waa diaspora bi, képp koo xam ne yaa ngi fa, këyit tëla, Yàlla na la suñu borom yombal këyit yi.
Amiin.
Xam nga, nga am ko ci jàmm, ñibbisiwaat ci jàmm, fekk ñëpp ci jàmm.
Macha
Ñi nga xam ne tamit ñi ngi foofu noonu am ay këyit, suñu borom defal leen tawfiix ak taysiir, ñu liggéey am xaalis bu bari, ñëw investir Sénégal. Ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci lal hôpital yi, suñu borom may leen wér. Ñi nekk ci kaso yi, suñu borom ibbi leen, te Yàlla buñ def luñ fa yóbbuwaat. Ñi nga xam ne ñooy waay jiitu, Yàlla xaar leen àjjana ci barke Seydina Mohamed. Di jaajëfal ñëpp.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Aliou Seye la, Aliou Seye 2 la woon, ndaanaan champion.
Bëre fi ci carrière am, nee na booy xool def na 20 et quelques combats, 19 victoires, défaite yi nee na boo ko compté ci quatre la. Démb mu doon jàmmaarloo ak Zoss, di ko féliciter encore une fois, di encourager Zoss, di ko xamal ne que làmb ci la bokk ba tey, démérité wul. Bëri na ba daanu wala boog bëri na ba Aliou am victoire ci moom. Di ñaanal ak lu làmb yëpp, Yàlla defal leen jàmm. Ma àndoon ceeg Kader, sama caméraman bi, di ñaanal diaspora bi jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, ndax nee naa leen lu dul jàmm, jàmm ko gën. Di leen jox dig daje si beneen daanaan, beneen champion. Merci.